Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax nañu ci xadis boo xamante ne saxaabi bi ñuy wax Abul Ayyub al Ansaari radiyallahu anhu moo ñu ko nettali. Xadis bi ñëw na ci Muslim. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne: man saama ramadaana thumma atbaahu sittan min shawalin kaana ka siyaami dahri. Yonent bi mu ne képp koo xamante ne woor nga Ramadaan ba mu mat, Ramadaan ba mu mat, wala même bu dee am nga ay bor, dabaatal nga bor yi, mu ne nga teg ci 6 fan ci Shawwal, mooy weer wi tegu ci Ramadan, mu ne kooku dafa mel ni ku woor jamono bi yëpp. Maanaam bu fekkee ne 36 jours la am ci année bi, te bés bu nekk Yàlla mu ngi lay fay 10 jours. Par exemple, mois bi day nekk 30 jours, boo jëlee 30 nga multiplier ko par 10, daf lay jox 300 jours. Donc 6 yi aussi, nga jël 6 yi nga multiplier ko par 10, daf lay jox 60. Mu nekkoon 360 jours. Moo tax mu ne dafa mel ni ku woor at wi yëpp. Moo tax 6 fan yooyu noonu, jigéen bu amoon ay bor masalan, mënukaa yéene waale fay. Da ngay fay côté ba say 30 wala 29 jours mat, nga doog a woor 6 fan yi. Kon ñu xam ne woor la wu am solo. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne dafa mel ni ku woor at wi yëpp. Nañ ci bàyyi xel. Waaye nag ci biir weer wi yëpp la, du wut ne 6 fan yi collé wu directement ci Ramadan, mais ci weer wi yëpp, pendant le mois de Shawwal, 6 fan yoo ci am, c'est pas conditionné que ne dafa war a tegaloo wala dafa war a séparé wu. Amal 6 fan rek. Yàlla nañ ci Yàlla sawarloo te nangul ñu ko bi jaahi rasulillah indallah.